Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di nuyu bokki taalibe yi déglu ñëpp. Kon ci noonu ko Sëriñ Asan waxee rek, foofu nu toll woon, ñuy wax ni li xikma ci jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xikma bi nekk ci xissa yi Yàlla di nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran. Alquran, xikma yi ci xissa yi ci Yàlla di nettali dafa am lu tax mu di ko nettali yonente bi. La tax mu di ko nettali mooy bëgg nit ñi def ko ak waarukaay gu ñuy waaroo, def ko ab seetu bu ñuy seete. Bëgg it nit ki di déglu xissa bi, jàng ci tayam, ndax da di yoon wi nit ki jaaroon fakk talu ca, nga topp ci ginnaawam gis ne fakk talu na, loolu dana la woon aw yoon ba boo ñëwee fa mu fakk taloo nga mën ko moytu. Yoon wi nga xamante ni nit ki bi mu ci jaaree jaar na ci ba àgg fa mu jëm te amul benn jafe-jafe, loolu dana la dimbale yow mi topp ci ginnaawam ngir nga mën a jaar ci yoon woowu, xam ne yoon wi amul ay pakk, amul ay jafe-jafe. Kon xissa yi Yàlla di nettali yonente bi ci Alquran, loolu yi mooy xikma bi. Ñu itam buñ jógee di jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy bëgg xikma boobu yi am ci, waaye du càggee ni dañu koy wax rek mu doon waxtaan wu ñu toog waxtaane ko, nit ñi déglu ko, mu neex ñoom ñu dem mu jeex. Déedéet, dañoo bëgg di jàng jaar jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di xool moom yonente bi ana nan la daan dunde, tàmbalee ci ak ndawam ba ci ak magam, nan la daan dunde ci biir société bi mu daan dund, nan la daan dunde wàllug économie, nan la daan dunde jëkk Yàlla di ko terale yonente bi mu ko terale. Ana ginnaaw bu mu ko terale yonente googu, lan moo soppi ko ci ab dundam, nan la daan doxe ak mbooloo mi mu nekkaloon ci jikko yu rafet, nan la fekkoon monde bi moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla yónnee, nan la doon fexee ngir soppi mbooloo moomu ci jikko yi ñu daan dund te dëppoowut ak jikko yi Yàlla bëgg ci kaw suuf. Ana ci yan pexe la jaaroon ngir soppi loolu, ana fan la jaar ba gindi mbooloo mi mu gind ba jamono bi ñu toll mën nañ ne jullit yi mat nañu 1 milliard et quelque, ñëpp di jub ci jubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ana fan la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ba liggéey liggéey bu rëy boobu? Yonente bi nit mënta ñàkk ñu ko contre. Ñi nga xam ne dañu ko weddi woon, ana nan la jëflante woon ak ñoom? Ñi nga xam ne dañoo nangu wuyu si ab wooteem, ana nan la jëflante ak ñoom? Ana lan moo xàjjale ak yonente gu jóge ci Yàlla mi nga xam ne xakim la, alim la, te li muy indi luy nuru ay neen du ko jaare ci kanam, du ko jaare ci gannaaw. Ana lan mooy xàjjale ak diggante nubuwaat yooyu ak falsafa yi nga xam ni moom la mu fakkiroona yi tërale seeni dondiinu àddina? Maanaam lan moo xàjjale diggante ak nubuwa ak xalaatu doomu aadama bu am xalaat rek di tër? Yooyu yëpp lu ñuy jàng la ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte du dikk tey, du matale tey jii it, ci dërs yi ci kanam danañ ko ci jàng ci biir dundam boobu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tàmbale ko ci ba muy doon gone gu tuuti, wala sax ba muy door a juddu, fi mu jaar ci ak ngoneem ba ni ko nubuwa gi ñëwale, ba nim ci ko dunde ci njëlbeenu Màkka, ni mu demee Madina, ba nim wujjee boroomam, bisam yu mujj yooyu yëpp danañ ko jàng ci siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye lu mu ci ma doon dafa am luñ ci jubloo jànge. Ci li ñu jàngoon ci gannaaw, muy tàmbalee ci marxala fi mu juddoo ba fi mu gàddaay, ñu bëgg cee génnee ay dërs yoo xam ne day am luñ ciy jàngate. Jubluwuñ sax ni dërs yi danañ mboolem li ci nekk ci luñ ci war a génnee danañ ko mën a génne, de sunu xel du matale loolu, waaye ci kem li nu Yàlla xéewale ci ak dégg danañ ko ci génnee leeral ko nit ñi. Li ci des ñu bàyyee ko mbokk yi, kenn ku ne boo dégloo siira bi du ñàkk sa dégginu bopp woo ci dégg. Mën naa am sax nga dégg ci junni junni déggin yu ëpp déggin yi ma ci dégg.
Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Nit ki mën naa yor ab fiq yóbbu ko ci kooku ko gën a dégg. Kon damay indi fiq bi, waaye maa ngi am yaakaar bokki jullit yi déggin wi ma ci am ñu dégg ci déggin yu ëpp yooyu ba njariñ li mën a gën a mën tasaaro. Loolu rek mooy yéene ci. Ñu tàmbalee ci tomb bu am solo, muy mboolem historien yi ak bindkati siire yi dañuy tàmbalee ci di tudd askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu dafa yell ci sàkkukatu xam-xam bu ne mu am ci ab gis-gis, am ci ab settantal. Ndax bu ñuy tudd yonente bi tàmbalee ci tudd aw askanam ni mooy Muhammad Ibnu Abdillah bin Abdul Muttalib Ibnu Hashim Ibnu Abdul Manaf, di ko topp ba ci 20eelu maam ak benn. Foofu ñu yem, yonente bi moo daan tudd ay maamam bu masaan agsi foofu yi ci Adnaan fi la daan taxaw. Daana leeral it ne Adnaan moomu ci waladu Ismaayil ci la bokk. Waaye bu ca masaan agsi nag day taxaw ni kasaban nassaaboona, daañu waaye nag nettalikati askan yi nag mën nañoo fen. Foofu rek lay yem. Ñu dégg ci ni kon li tàmbalee ci Muhammad ibn Abdullah ba ci 21eel bi ak benn ci ay maam, loolu moom leer na, nattable amu ci. Waaye nag la ca tàmbalee ñu di kon tudd ba muy àgg ca Aadama nag, loolu moom ay lënt am na ci, mën naa wér, mën naa bañ a wér. Fii daal la yonent bi daan taxaw. Waaye nag li ma jublu rek mooy lu tax historien yi ak bindkati siire yi di tàmbalee ci tudd ay baayam ak i maamam, ndax loolu mën naa yóbbu lenn ci nit ñi, mu indi leen am lënt ci ñu jàpp ni aw askan dafa bokk ci diine, dafa doon loo xamante ni lu ñuy xalamaale la ci diine. Ndax kii boobu ñu ko jox, ndax gëdd googu ñu ko jox, te fekk ne xalaat boobu rek moom la islaam ñëw ngir màbb ko. Islaam dafa ñëw ngir màbb ni aw askan taxawut. Li taxaw dëgg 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 mooy gëm Yàlla ak ragal ko ak jëf ju baax. Wax ci alquran ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa, yéen nit ñi de dañu leen a bind ci góor ak jigéen. Wa jaalnaakum shu'uban wa qabaa'ila, def leen ngeen di ay peuple, doon ay kiir, waaye nag lépp li ta'aarafu ngir ngeen xamante. Loolu la ci jublu, ngir nit ñi mën a xamante gi mën a jàppandi, moo tax mu xaaj ko ay xaaj noonu, def ñi ñu bokk gën a jege wante waaye ñëpp ay doomu aadama la ñu. Mu ne nag inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Kon loolu yi mooy li ñor diine. Léegi nag yonente bi dikk ni laa fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwa, ab arab gënewul ab ajam dara lu dul ci ak ragal Yàlla. Baaxub doomu aadama dañoo baaxoo di ndamu ci ay askan, nga xam ne kenn ku ne askan wa nga askano da nga koy topp, di ko taqdiis, di ko sellal, di ko fóorise. Fóor boobu nga xamante ni Yàlla fekk na ko nit ñi di ko dund, mu mel ni dafa doon seen aada ju ñuy dund, moo tax mu tànn yonente yi ci néeg yi gën ci néeg yi, ngir buy indi ak nubuwaam it fekk na la nit ñi doon xool ci ak tànn moom, fekk loola jëkk na ko tànn ba noppi, muy boole na ko ci askan ya nit ñi tànn ni yi ñooy askan yi gën, mu tànn ci ay yonente. Waaye bi mu leen ci tànnee lépp ba noppi nag, da leen a defal ci ay jikko ak i melokaan loo xam ne loolu la ñuy rawee nit ñi ba nit ñi mën leen koo roye. Kon li tax bindkat yi siire yi di tàmbalee ci loolu, yonente bi daan ko tudd, loolu mooy nit ñi lañu fekk ñu gëm loolu, gëm aw askan, di ci sukkandiku, di ci ndam. Yàlla won leen ni leen kii ma yónnee nii ci ñi gën ci ñi ngeen di tànn ci laa ko tànn. Léegi nag door a indi nag la ko ñor def ko ci moom, muy jikko ju rafet ak i melokaan ba nit ñi mën koo roy. Kon loolu dafa doon tomb bu am solo boo xam ne leeral gi da cee baax, ndax nit ñi man cee yeewu, man cee yeete, bañ a tarxiis di dugg ci lenn ci yoon yi nga xam ne lenn ci arab yi ñu koy sos, ñu di ko tuddee al qawmiyatul arabiyya. Am na ci ñoom ñoo xam ni lépp dañ koo tënk ci ak arab, ba àgg ci am na ci ñuy wax ne xasbuna annana arabun, ñun doon gi nu doon ay arab rek doy nanu. Te loolu day daal di dëppoo ji ak la lañ daan bind ci jamono yi Hitler, ñu koy bind Allemagne fawqal jamii, lañ daan bind Allemagne moo nekk ci kaw ñëpp. Bu boobaa loolu day daal doon guerre boo xamante ne kenn du xam fu mu yemi, waaye nag dañ ci yeete rek nga xam ni islam am na beneen affaire bu ko ñor bu bokkut ak aw askan, bu bokkut ak al qawmi al arabiyya, bu bokkut ak xeeti racisme yi xew lépp ci àddina. Kon loolu ay tomb la rek yu ma bëggoon a leeral noonu tuuti. Léegi nag bu ko defee Muy ñu jàll ci beneen tomb bi nga xamante ni léegi am na lu ñu ci war a dégg, am ci lu ñu ci war a jàng it, mooy tomb yonente bi ku teel a ñàkk ay wayjur la. Teel a ñàkk ay wayjur la, te teel a ñàkk wayjur daana yóbbu nit ki ci ak sànkute. Bu dee ci ab yar mën naa ñàkk yaru, bu dee ci ku ko taxawee ba teg ko ci aw yoon it mën na koo ñàkk. Loolu kon teel gi Yàlla teel a ñàkkal yonente bi ay wayjur am na benn xikma bu ci nekk. Xikma ba ci nekk mooy ki daan ñàkk wayjur lu ci ëpp day néew na ku ko yar jàngal ko daf koy ñàkk. Waaye Yàlla jubloo wane tawxiid bi mu jubloo yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu tel ko ñàkkloo ay wayjur ba amul ku ko yar, amul ku ko jàngal, amul ku ko teg ci aw yoon. Yàlla mi nga xamante ne moo ko bind fas ko yéene yoon nag féete woo ay mbiram. Loolu kon ab tombu tawxiid la bu ñuy jànge foofu yi ci ne tawxiid bi mu jubloo jàngal rek Yàlla feeñal na ko ci ay mbiram ba ca teel ba dara daatan xew. Moo tax mu ne ko alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daallan fa hadaa. Fekk naa la nga doon ab jërëm ma tàppoo la, fekk naa la it nga réer ma gindi la. Te ñaar yooyu lu daan jafe la ci ku teel a ñàkk ay wayjur, waaye Yàlla da cee bëgg a wane xikmaam foofu. Te yonente bi mooy ngën ji misaal ci ay teggin ak xam-xam akum koom, ndax lu ci ne rek dem na ba giijal ci. Bu dee ay teggin ab yemukaay la ci, bu dee xam-xam ak nubuwa doy na ci ab yemukaay, bu dee am koom yonente bi daana dem ba joxe doo 400 gileem ci benn jotaay. Loolu lépp nag teewut mu daan dund ak faqru moom ci jëmmi boppam. Waaw, li mu daan mën naa xëy ci benn jotaay mu joxe ci lu mat 400 gileem, waaye teewul ci ak faqru lu daan dund. Daana xëy xiif lool, dem ci néeg Soxna Aïcha laaj ko ni ko ndax dara néew fi, mun ko dee wax dëgg dara néew fi. Daana xëy, daana jëkk ba guddi mu yeewu di doxantu. Benn bis mu yeewu di doxantu dajeek Abu Bakar ak Omar, mu laaj leen lu leen génne, ñu ne ko ab xiif de nu tax a génn. Mun leen li leen génne de moom a génne. Bi ma waxee loolu ñu ànd dem ci kenn ci benn kër ci kër yi Lansaar yi, waaye bañ demee kooka am ci mbégte lool, daal di wuti ab gàtt daal di koy rey defaral leen ñu jëfandiku ci. Waaye ba ñuy génn ab xiif rek leen génne woon te amuñu fenn fuñ mën a jëm fu dul sàkk pexe comme noonu. Léegi danañ dégg ci li ñu jàng woon ci melukaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax soxna Xadija tànn ko jox ko aslëf ci marchandise mu dem saam. Ba mu ñëwee it ci biir loolu ci la sukkandiku ba tànn ko bëgg mu féete woo ko def ko soxna. Loolu danañ ci dégg ni jikko yu rafet dafa doon lu ñu soxla ci ab société. Jikko yu rafet nii ñu ko soxla fépp lañ ko soxla, ndax yonente bi ci biir jikko yu rafet ci la ko soxna si tànne, yëkkati alalam jox ko. Ci biir jikko yu rafet ak matale gu matale lañ seqoon ci la soxna si jaar ba sàkku ci moom mu denc ko. Ci biir jikko yu rafet ci la ko nit ñi wóoloo woon ba daan fab seeni alal di ko ko dénk, te booba nubuwa gi ñëwagul. Ñu xamee ci ni kon jikko yu rafet moom dafa doon lu ñu ittewoo rek ci àdduna bi ak fu nit ki mën a nekk. Dafa doon lu ñu ittewoo, nit ñi ci seen jëm bopp ñoo ko soxla, ñoo ko ittewoo. Dañ ko daan dénk seeni alal booba muy génn di gàddaay sax dafa fab mboolem dénkaan yi desoon ci dénkaan yi jox ko Ali ibn Abi Talib ni ko toogal ba delloo mbooleem nit ñi seeni dénkaan door maa dab si. Ñu dégg ca ni nit ki jikko te mooy am kóolute dañ koo soxla ci nit ak fu mën a nekk. Nit ñi ci seen jëm bopp it ñoo ko soxla ak xaqiida buñ mën a dund. Bu ñu jaamu xiram soxla nañ ko, bu ñu doon ay jullit soxla nañ ko, bu ñu doon ay nasaraan soxla nañ ko, bu ñu doon ay yahuud it soxla nañu nit ku yor jikko ju rafet pour mën a ànd ak moom. Danañ ci dégg ni jullit soxla nañ ci moom mu am kóolute, maanaam na am sécurité, kóolute ci digganteem ak nit ñi, ba ci digganteem ak ñi mu bokkalul pas-pas sax soxla nañ nga feeñal jikko yu rafet si diggante ak ñoom. Ndax loolu ñu ngi koy dégg ci yonente bi mbooloom Xuraysin biñ tabaxee Kaaba gi ba àgg ci di seet ni xajarul aswad lañ war a teg, te xajarul aswad mooy li gën a tedd ci birigi Kaaba gi. Ñu ne kon kan moo ko war a teg ñu terale ko ko. Léegi bañ ne ku jëkk a dugg si rek moom la ñuy àtte, lu mu ci àtte ñu doxal ko. Yonente bi moo jëkk a dugg si, ñoom ñëpp dañoo d'accord ci ab àtteem te dara waralu ko lu weesu melokaan yu rafet yu meloon jëkk loolu, te boobu sax bokkut ak ñoom pas-pas bu ñu war.
Waaye dañ ciy dégg ne jikko ju rafet dañ ko soxla ci nit ki rek. Li ñu jàngoon danañ ci jànge ne kuy woote jëm ci, moo xam diine ngay woote wala ngay woote jëm ci ab tariixa la, wala ngay woote jëm ci ngirum politique, wala dara loo gëm looy woote jëm rek, lim laaj mooy nga tey ndànk par ndànk, ndànk par ndànk, dara xëyul sotti. Loolu ñu ngi koy déggee ci ni yonente bi sax bi ko Yàlla door a yónni daf ko jox ndigalul ni ko li ngay woote na nga ko woote ndànk ci suuf, nga xam da doon topp ay xaritam di wax ak ñoom ci li ko Yàlla yónni, ñuy nangu kenn par kenn, ndànk par ndànk, ba ngir loolu lépp rek mi ngi doon ragal bett nit ñi ak loo xam ne xamuñ ko woon, te mbetteel kooku mën na leen a andil ñu far gàntal ko bu faaw. Moo tax di ko def ndànk par ndànk ba nit ñi nga xamante ne àggagul ci ñoom it danañ dégg ñu ne mi ngi woote nangam, dégg ñu ne mi ngi woote nangam te agseegul ci ñoom googu sax am na lu mu leen di jariñ ci woote bi bu agsee. Moo tax bokk na ci xikma ci kuy woote jëm ci Yàlla ngay def étape par étape, ndànk par ndànk, bañ a jékki-jékki rek ni teel ni li ma bëgg day sotti mbaa àddina tukki. Loolu du xikma. Kon dinañ ko jànge ci ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam doxalee ab wooteem ci njëlbeen. Jànge nañ ci biir marxala boobu taxawaayu jigéen ci islam. Soxna Xadija bintu Xuwaylid, sunu jigéen ñi mën nañ ci jëlee leçon, rawatina ci jamono bii nu toll nii nga xam ni coow li bari na ci ñu naan islam dafa joxul jigéen àqam, islam dafa nangam, islam dafa lii, dafa laa, di ko tuumal tuuma yu bare bari. Jigéenu jullit am na dërs bu mën a jëlee ci soxna soosu. La ci jëkk ci luñ ci mën a jànge mooy xel mu rafet tëkkuwul ci góor, tëkkuwul ci jigéen, ndax ngën ji mbindeef gëlëm na mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ca xuntima ak wax yu fekk ko fa, loola tiitloo ko ba bi muy ñëw ci këram daf doon lox di wax ne zammiloo ni muur leen ma, ñu muur ko mu lox ba lox ga dal. Mu wax soxna si ne ko man de damaa tiit ci sama bopp, damaa tiit ci sama bopp. Waaye moom moo ko dalal moom soxna sos. Kon ngën ji mbindeef gën a mat ci nit ñi am xel, Yàlla tànn ko ci nubuwa gi ba mu jaaxle jigéen na ko dalal, te ba mu ko dalalee dalal googu am na ci njariñ. Soxna si moo ko dalal ni ko kallaa wallahi laa yuxzika Allaahu abadan, ni ko déedéet, yow de Yàlla du la gàcceel mukk, ndax da nga jokk ak bokk, da nga berndeel gan, da nga fekk ku lott nga gàddu ko, da nga fekk ku ñàkk nga di ko dimbale, lépp luy xew-xewu dëgg yi danga ci jàppalante ak nit ñi, kon Yàlla du la gàcceel mukk ci àdduna. Daal di ne ko jógan dem, daal di koy jël ànd ak moom ba ci ku ñuy wax Waraxa ibnu Nawfal. Te Waraxa ibnu Nawfal moom dafa doonoon boroom xam-xamu ahlu kitaab, ci la bokk, doonoon boroom xam-xam. Jël gi mu ko jël dalal xelam ba noppi yóbbu ko ci boroom xam-xam bu ci war a mën a xam dara képp rek, moomu xel dégg nañ ci ni xel mu rafet tëkkuwul ci góor, tëkkuwul ci jigéen. Loolu luñ ciy jëkk a dégg la. Ñaareel ba it mu doon royteef ci sunu jigéeni jullit yi, ndax ab commerçante la woon moom soxna Xadija, da daan fàggu ba am ci cër bopp xale yu góor yi dëkk bépp dañuy ñëw ci moom, muy fab ay marchandise di leen ko jox, ñu di ko jaayali, am cër buñ ci war a am ci buñ ko jaayee ba noppi. Ba ci biir loolu ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci moom, mu jox ko ab cër ci marchandise mi, mu dem dikk ba mu gisee ci moom jikko yam ci gis, ci la sàkk ci moom mu denc ko. Kon ba tey loolu ab dars la bu ñuy jàng ci soxna si, ci ni jigéen taxut a doon ab yaafus, jigéen taxut a ñaaw am xel, jigéen am na rôle bu mu war a suyee ci biir société bi muy dund. Loolu jullit bi mën na koo jàng ci soxna Xadija ci lu dul muy dem ci ay Europe ak Amérique di ko fa jàng ci. Te it mënees na ko roy ci xel mu rafet mi mu yor ba tànn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sàkk mu doon borom këram, te booba de yonente bi amul daraja, ndax de nuboo gi ñëwagul ba kenn di ko topp, amul it alal, ndax ci moom la sukkandiku ci lu mu koy jox mu di ko jaay di ci am bénéfice. Kon xam nañ ni alal taxutoon mu topp ko, daraja jum amit taxutoon muy sàkk ci moom mu denc ko. Kon loolu ba tey doon na bind bu ñu war a roy ci moom, am lu ñu ci dégg ci ni léegi nit ki jamono bu ne war naa xam ni madda te mooy matériel bii xew léegi, diggante ay tabax ak ay kër ak Alal yu ñuy dajaleeg yooyu yëpp wasiila la war a doon, te mooy aw yoon la wu ñu war a doon ngir wu ñu war a jaar ngir sàkku ji dara, waaye du ab yemukaay nag boo xam ne ku ci àgg da nga war a taxaw. Am na leneen lu ko gën a for. Leneen la ko gën a for nag, soxna Xadija moom la xam ba di ko sàkku ji ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy makaarimul axlaaq. Kon loolu ab dërs la bopp, waxuma sax jigéen ñi dañ koy jàng ci moom, waaye jullit yépp loolu war nañ ko def, mu doon am njàng muñ jàng ci soxna soosu. Ci dërs yi ñu weesu ba tey jànge nañ ci ni nit yi jamono yi léegi ji ak nit yi jamono yi démb ñoo bokk wenn melokaan wuñ mel. Fii nit ñi jaar jamono bii nu toll, muy dara ñoru leen lu dul alal, dara ñoru leen lu dul wërsëg, dara ñoru leen lu dul xëccoo ay personnalité, moo fi nekkoon démb ak bëkk démb. Loolu danañ ko jàng ci ders yi ñu weesu, ndax dara loo xam ne dana soppi seenub dund lu mu mën a doon dañ koy gàntal ca saase bu fekkee dëppawul ak seeni bànneex, te mooy ni Qurayshin doxe woon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon usloob boobu du soppiku, usloobu nit ñi du soppiku ci seen melokaan, du soppiku ci ni nit ki wala boog doxin wi nga xamante ni moom la yéefar yeeg ñëpp di ko dox lekk, mooy nit ki benn nga xupp ko bu mu ñëw fekk si la, mbaa nga ger ko pour mu fekk si la. Dafa mel ni xupp ak ger mooy ñaari mbir yi nga xam ne moom la fi Yàlla andi ci kaw suuf. Xamuñ beneen tariixa ñetteel boo xamante ni dinañ ci jaar pour sàkkoo ko seeni bëgg-bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee di woote, anduñ ci woote bi muy woote, lañ njëkk def mooy dañ ko xupp ba xam xuppit bi dana am njariñ wala déet. Ba mu amul njariñ ñu ger ko ci alal ak nguur ak daraja, waaye xupp ba amul njariñ. Ger biñ ko doon ger ci ñett yooyu it, bi mu jàkkaarloo ak pas-pas bu dëgër, pas-pas ba daf koy bëmax rek mu daal. Ndax yonente bi da leen ni giñ naa ci Yàlla ni bu ngeen faboon jant bi teg ko ci sama loxo ndijoor, fab weer wi teg ko ci sama loxo càmmoñ, ngir bëgg ma bàyyi lii mu nga xam ne moom la sama borom digal, du ma ko bàyyi, te du sama borom moo ma digal ma bàyyi. Ñu xamee ca ni kon pas-pas bu dëggu ci xol, kàttanam yëmut ak genn kàttan ci àdduna. Lu dara am am doole rek looloo ko ëpp doole. Lor nañ ko moom ci jëmmi boppam, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Jullit yi nga xam ni ñoo jëkkoon ànd ak moom it, bundu xataal yu metti ak lor yu metti dal na leen ci islaam, waaye lu lépp delluloowu leen gannaaw. Dañoo muñ sàkku ab yool te xam ni Yàlla ñii muñ la àndal. Loolu ba tey ab leçon la boo xam ne ni lu ñu war a jàngale, ndax àdduna la fi jaaroon ba jàll. Li Ibnu Khaldun ab historien la boo xam ne day wax ni àdduna jamono bu ne sa démb mën nga koo jànge ci tey, tey it mën nga cee jànge ëllëg, ndax àdduna ni mu nuroo mi ngi mel ni ndox ak ndox niroo. Léegi lépp lu daloon nit ku sóobu aw yoon, pas-pasu jullit te bëgg a dëggal, lépp lu ko daloon ca jamono booba, ku ko sóoboon jamono bii ñu toll nii dana la dal, la daloon kooku dana la dal. Léegi danañ la woyafal, danañ la bund xataal, danañ la lor ci wax ak ci jëf, waaye nag fa ñooña jaaroon ba jàll it, yow mii fa toll foofu ngay mën a jaar pour jàll. Wenn yoon la rek. Déglu leen li yonent bi wax. Yonent bi nee na lor nañu ma ci Yàlla, lor joj mësee futa lor kenn lor ju ni mel. Tiitloo nañ ma ci Yàlla, tiitloo ko mësee suta tiitloo kenn tiitloo gu ni mel. Daanaa toog maag Bilaal fanweeri bis ñëw yoo xam ne maag Bilaal duñ am lu boroomu des di lekk lu dul loo xam ni boo ko dugaloon ci poqtaanum Bilaal kenn du ko seen. Maanaam tuuti la ñu yor di ci mos ndànk par ndànk diirub weer, moom Bilaal loolu daanañ ko dund moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi bi mu jógee Màkka ak coono yañ ko fa sonal ak bunduxataal yaag ñàkk gam ñàkk wujji, ba mu amee jaaxle ba dem Taif, far Taif rawati. Foofu am na darsi bu mu nu fi jàngal. Darsi bu mu nu jàngal mooy ab jullit bu pexe yépp jeexee mu xool xool xamul fu muy jaar, na dellu ci Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jaaxlee Màkka am yaakaar ci waa Taif, dem Taif ñooñu raw waa Màkka ci ak gàntal, ba bunt yépp sakkee dafa dellu ci Yàlla, daal di ñaan ñaan gu siiw googu muy allahumma inni ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala almaxluqin. Yàlla yow de laay jàmbat nii ma néewee doole ak nii ma néewee ay pexe ak nii ma nit ñi woyafale.
Loolu yow laa koy jàmbat yow Yàlla. Kon loolu ab dars la bopp dañ ciy dégg ni jullit saa bu demee ba gag xool bunt yëpp mu sakk na delluwaat ci Yàlla. Yàlla rek moo mën a sakk ci Yàlla bunt yi won ko ab bunt bu mu jaar jàll. Loolu ab dars la bu ñu war a jànge foofu. Yedd gi Yàlla yeddoon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci sababu Abdullah Ibnu Ummi Maktum, loolu ba tey am na luñ ci war a jànge, ndax danañ ci gise ni nit ki daraja bu mu mën a am, moo xam ci wàllu xam-xam la wala dafa am daraja ngir diine jum am ba nit ñi réyal ko mu am daraja ngir diine jooje, wala daraja jum mën a am ci wàllu màdda te mooy alal ak lu mën a doon lu la mën a may alal rek, léegi war ngaa bàyyi xel ñu néew doole bay jëflante ak ñoom, jëflante ak nit ak nit te Yàlla képp tax. Dërsub Abdullahi Ibnu Ummi Maktum mi ñëw ci yonent bi, fekk yonent bi wax ak kilifa yi Qurayshin, ñëw gi gumba googu ñëw doon ak gumba ba noppi doon ak faqiir, xatal gim xatal jataay bi ci moom ba tax mu soppi xar kanamam, wëlbati ko woon ko gannaaw, Yàlla yedd ko ngir defin woowu mu def. Loolu dafa doon ab dars bopp ku ne rek war nga ci jële am njàng, ndax Yàlla moo def àdduna muy ay étape, ku ne rek am na ku la féete kaw, am ku la féete suuf, am koo xam ne sa morom la, yéen a toll. Benn boroom xam-xam bu wax ni wamal mar'u illa wahidun min salaasatin, nee na nit ki kenn rek la mën a doon ci ñett ñi ma leen di bëgg a wax. Wamal mar'u illa wahidun min salaasatin sharifun wa mashrufun wa mislun muqaawimu. Ñett kenn la ci ñett ñooñu, benn nga nekk ci kaw mbaa nga nekk ci suuf mbaa nga ak ki nga tollal, ki la féete kaw ki la féete suuf ak ki nga tollal, kenn ci ñett ñooñu nga mën. Daal ni fa ama alladi fawqi fa arifu qadrahu wa atba'u fihi alxaqa walxaqu laazimu. Daal ni benn nga nekk ci kaw mbaa nga nekk ci suuf mbaa nga ak ki nga tollal, ki la féete kaw ki la féete suuf ak ki nga tollal, kenn ci ñett ñooñu nga mën. Daal ni fa ama alladi fawqi fa arifu qadrahu wa atba'u fihi alxaqa walxaqu laazimu. Daal ne ki ma féete kaw damay xam darajaam, jox ko àqam, ndax àqam moom dafa war, Yàllaa ko wàcce ci kaw suuf mu doon lu war. Wa ama alladi duni fa in qaala suntu an ijabatihi irdi wa an laa malaa'im. Ki nga xam ne moo ma féete suuf it bu waxee danaa ñoŋal sama der ci tontu ko ak di ragal nit ku ma yedd. Daal ni wa ama alladi misli fa in zalla aw hafa tafaddaltu inna al fadla bil xilmi xaakim. Ki nga xam ne sama morom la it, benn mu joom mbaa mu rëcc le lu mu ci mën a doon, bu ko defee dinaa feeñal sama ak ngëneel sama diggante ak moom, ndax ngëneel mi ngi nekk ci ni nit ki lewete ak ni mën a jéggalee ak ni mën a jëlale. Kon foofu danañ fi jàng darsub ni nit ki fu mu mën a toll ak daraja ju mën a doon rek war nay bàyyi xel ña ko féete suuf ngir jox leen gëdd gi ñu am, gëdd doomu aadama. Te jamono bi ñu toll ñu ngi dund jamono bopp, daanaka nit ki bu amul ab cër ci alali àdduna kenn du ko gestu, kenn du ko limaale ci dara. Dem nañ ba sëriñ gi ñuy dund sax dañ sëriñ ba nga xam ne yorul dara nii di dund, xaj na ku ci dund tasawuf bu jëkk ga jëkk nga xam ne ñaari dërëm yoroo ko, nit ñi dañ naan kooku bu mënoon a ñaan boppam lay jëkk ñaan ba noppi, léegi duñ fa jaar, duñ benn baat duñ la ko wax, ndax dañ naan li muy woote wérul. Te fekk ne wàllug màdd ak wàllug ruux dañoo bokkul, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni àdduna bu fekkoon ne dana peese fa Yàlla kem laafu yoo rek, ab yéefar du fi am góoxum ndox bu mu góox. Alxayaatu ruuxiya te mooy dunduk ruu, mooy li nga xam ni mooy li nekk ci njëlbeenu li yonente yi doon woote. Te it dafa mel ni ruu ak màdd ñaari wujj lañ yoo xam ne loo ci d'accord koo ci d'accord rek kajara du ngeen mën a def, du ngeen mën a def. Moo tax nit ki saa bu dundalee wàllug yaramam ci lekk ak naan ak nelaw, xool lu rafet ak yu demee noonu, bu boobaa ruu gi dafay daal di gëmm. Waaye saa bu dundalee ak ruum ci xañ ko ay bànneex, muy néew ak lekk, néew ak naan, néew ay nelaw, néew ab jaxasoo, bu boobaa dañuy gis mu mel ni lu rayee yaram wi, waaye nag dund googu dafa gën a for. Te jëmmi doomu aadama dañuy wax ni ñett yooyu ci lay dund, mooy al xayaatu ruuxiya wal xayaatu al xaqliya wal xayaatu badaniya. Maanaam nit ki ci yaram lay dund ak ruu ak xel. Yaram nag lekk ak naan ak nelaw ak xool rafet ci lay dund. Bu dee xel moom ci xam-xam ak gëstu lu ci aju ci lay dund. Bu dee ruu mi ngi dund ci wàllu jaamu Yàlla. Léegi nag nit ñi dund googu ma jëkk a tudd muy dund gi nga jëkk jot rek muy dund yaram, daanaka moom lañ moo leen gën a ñor.
Waaye nag dërs boobu bii nga xamante ni yonent bi mi ngi doon wax ak kilifay Xuraysin, Abdullah ibn Maktum ñëw, bi mu ñëwee mu xatal ko ba tax mu won ko gannaaw, daal di ñëkkal kanamam te Yàlla yedd ko ci. Ab dërs la bopp waras na cee jëlee njàng mu bare bare ci jamono bi ñu toll ak nii madda ëppe doole dunduk ruux. Na benn bis may wax ak sama benn xarit nii ne ko yow ni ma la gisee xaalis képp moo la ñor. Mu ne ma nag dafa ndànk ma wax la li tax xaalis ñor ma. Ma ne ko ah, mu ne ma damaa gis xaalis boo ko yoree bu dee nit ñi ñuy tudde nit Yàlla boo fa demee da nga jàll, nit ñi ñuy tuddee nit yi àdduna it boo ko yoree boo fa demee da nga jàll, te boo ko yorut fu ci ne boo fa demee doo jàll rek, da ngay taxaw ci diggante. Moo tax ma di ko sàkk bëgg ko mu kooku neen li tax mu bëgg xaalis moom mooy gis na ni problème bi nit di am bépp ci jamono bii ci li mu gis moom mooy ñàkk xaalis. Waaye boo ko xasee yor jaax loo leneen la ngay mel ak la ngay doxee loolu kenn du ko lijjanti. Man ko loolu mënuma ci dara ndax loolu yi nga wax ni dama ko teg bët moo tax. Waaye nag siira yonent bi jamono bu ne rek am na lu ci jullit yi mën a jànge, am luñ ci mën a dégge ci seet nu ñuy dunde seen àdduna ba noppi te du yàq dara ci dundub àllaaxira ba. Wala tansa nasibaka mina dunya, loolu mooy wabtaxi fi ma ataaka allahu daaral axira. Waaye nag wala tansa nasibaka mina dunya mooy jamono bu ne àllaaxira la jiital, ginnaaw bu mu jiitoo ba noppi nag mu dolli ne waaye nag bul fàtte li nga am ci àdduna. Ñàkk fàtte nag léegi tekkiwul nga fab sa lépp jox ko ko léegi. Ba tey Walid ibnul Muxira xam nga dafa wax ni ci biir wax ji dafa wax ni ndax Muhammad moom bu ñuy wàccee ak wax ci moom lañ koy wàccee, bàyyi ma te man maay kilifa Xuraysh di sangub Xuraysh, ndax Muhammad dañ koy bu ñuy wàccee ci moom la ñuy wàccee di bàyyi diw ak diw. Loolu it ba fii nu toll nii mooy dox ci jamono léegi ji. Waaye nag fekk ne ñu jël ci ñu war cee jëlee ab darsum ni ci aaya boobu Yàlla wax foofu ni wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin liyattaxiza ba'duhum ba'dan suxriyan wa rahmatu rabbika xayrun mimmaa yajma'uun. Loolu dañu cee jubloo jàngal ñu jublu ñu war cee jàng it ni xam-xam ak alal ak daraja ak kilifteef gu mu mën a doon ndimbalul Yàlla la ak xéewalam gu muy xool ku ko neex ci ay jaamam mu xéewale ko ko. Waaye tëkku ko ci diw doomi diw, tëkku ko ci diw ci famille sàngam la bokk, tëkku ko ci diw réew sàngam la bokk. Ba tax na ab jullit Yàlla jàngal na ko foofu lu baax li Yàlla def ci nit ki mu nangul ko ko, bañ ko koo añaane, yéene ko ko, bu dee lu baax lu mu war a jëlit mu dem jëli ko te bañ koo bañ fenn, bañ koo bañ a jële fenn. Ndax yonent bi nee na al hikmatu dallatul mu'mini aynama wajadaha axasaha. Léegi lu baax lu réer la lu ab jullit moom fu mu ko fekk rek daf ko war a jël. Kon léegi loolu danañ ci jëlee ab darsub jël lu baax ak fu mu mën a nekk. Jël ci darsub it ni Yàlla mooy seet ku ko neex mu defal ko ngëneel ci wàllu xam-xam ak alal ak daraja, waaye du caagee ni nit ñi na mu leen neex la ko Yàlla tànn di ko ne defee déedéet. Kon loolu dars bu am solo bu ñu war a jël ci loolu yi. Bi muy jaayante moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa Madina ci bay'atul Aqaba, dafa am ñeenti mbir yu mu leen wax. Muy ngeen jaayante ak man ni Yàlla du ngeen ko booleeg dara, du ngeen sàcc, du ngeen njaalo, du ngeen rey seen doom, kenn du fi indi aw fen muy indi ci kanam ak gannaaw, te du ngeen ma mooy ci aw yiw. Juróom benn mbir yooyu mu wax ak ñoom, la ca jëkk mooy al ishraaku billahi, muy bokkaale. La ca topp mooy sàcc, la ca topp mooy njaaloo, la ca topp mooy rey sa doom, la ca topp mooy fen, la ca topp mooy ñàkk topp ndigal. Yooyu noonu ko yonente bi doon jaayantee ca bay'atul Aqaba ba nga xam ne ca njëlbeenu diine islam la, tey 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 lañ ko gën a soxla. Ba fii nu toll nii yii nga xam ni moo yàqoon société boobee te yonente bi ñëwoon di ko defar, ba fii nu toll suñu société bi léegi bi loolu li ci yàq loolu ko yàq. Kon jamono bu neen jullit yi war nañuy bàyyiwaat xel yooyu. La ci jëkk mooy bokkaale. Ab jullit li muy jëkk a moytu mooy bokkaale. Na fab Yàlla xam ni mooy Yàlla, lu dul Yàlla du Yàlla. Sëñ Ba Jaxate wax ni jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, dara du Yàlla, Yàllaa di Yàlla. Waaw, moom ñoom tawxiid Sëriñ Tuubaa jàngalu na leen ko ba des koy jàng ci ñoom, waaye doonuñ ñoo xamante ne kenn dana jaar ci dana topp ci seen gannaaw ba noppi di manqué tawxiid mbaa ngi di ko néewle. Dama yaakaar ne sax léegi ku ko manqué la xaj na ñàkk goo ñàkk xam li Sëriñ Tuubaa woote woon, mbaa nga ñàkk xam ni mu yare woon ay magam moo lay dal. Waaw, muy fii muy feneen ak feneen ak feneen. Waaye damaa jubloo andi misaal rek ci Sëriñ Bay Jaxate ci ni mu waxee ci wàllu tawxiid. Am na foo xam ne dafay tagg Sëriñ Tuubaa ba ne ko safan wi nay wéy, sa jëmm ji wéy, ñu topp lay wéy, tofal la woy, foo jëm ñu wër la ngir jëmmi Yàlla ka tax ñu gëm la ba jox la mbiri. Kon kooka Fa mu war a teg Sëñ Tuubaa teg na ko fa, te taxul luy niru ak bokkaale gi ñu ko mën a tumaale mu jaxase ko foofu ci diggante bi. Loolu ma jubloo wax rek ni juróom benn yi yonente bi doon wax ak waa Madina ca Bay'atul Aqaba, tey lañ ko gën a itteewoo, ndax ba fi mu toll mi ngi dox, te lu yàqu ci am réew loolu ko yàq. Bokkaale moo ci jëkk, ab jullit da ko war a moytu. Sàcc bari nañu woyofal lool, sàcc nga xamante ni lu ñu jekku rek jël ko. Waaw, fu ñu ko gisee, bu ñu gisee lu ñu bëgg dañuy jàpp ne léegi moom sàcc moom Yàlla waxu ci dara. Njaaloo lu tasaaroo, rey ki sax moom xaj na rey moom du habitude Sénégal, waaye xanaa moom loolu ñuy wax planning familial nga xamante ne rek da ngay jël ay comprimé ngir wàññee ko am njur mbaa nangam nangam, yëpp day mel ne day dugg ci domaine u rey ay nit ngir nangam nangam. Waaw, loolu damaa jubloo wax rek ne lu tasaaroo la ba jamono bi ñu toll nii ittewoo nañu ko ni ko yonente bi ittewoo woon ñu jaayante ak moom ci jamono boobu ci Bay'atul Aqaba ca njëlbéenu Màkka bu. Kon loolu ab leçon la bu ñuy soxla ci jamono bii ñu toll, ci jullit yëpp nag, ci penku ak sow, jullit yëpp ittewoo nañu ko jamono bi ñu toll. Kon biñ jógee ci Taif ci ak dégg yooyu ñu dégg foofu, ñu jàll ci gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay. Yonente bi gàddaay gi mu gàddaay mook ñi mu àndal ci jullit yi jóge Màkka dem Madina, defu ko ngir daw, loolu la ñu war a jàpp. Defu ko ngirug ragal, defu ko ngirug naagu yërmande Yàlla, defu ko it ngir ni ab tukki la boo xam ne day dem noppali bakkanam foofa ngir fii coono bi daa metti, ci coono bi woote bi dafa metti, déedéet, jubluwu ci loolu. Waaye gàddaay gi dafa doon ab baaraas bu dox diggante dëgg guñ doon néewal doole ci béréb ak dëgg gu nekk ci béréb lii ba dafa ba mën a dox na mu ko bëggee. Dëgg gi genn nekk na Màkka, ñu di ko fa bundu xatal, di ko xatal ba la mën a dox doxu ko, ñu fab baaraas doxali ko ci diggante ñaari dëgg yooyu. Dëgg gi woon ci Màkka moo nekk ci Madina, waaye dëgg gi dafay néewoon doole ñu di ko bundu xatal. Dëgg gee ca Madina rek daa doon koo xam ne dafaa am doole liibar ba mën a wane li mu bëgg a wane. Loolu yi kon mooy maanaam gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay Màkka dem Madina, waaye du caagee ne daw la ci jublu mbaa mu jubloo noppalu yi ci coono yu bari. Yonente bi gàddaay na mook jullit yi jóge Màkka, bàyyi fa seen alal yépp, te alal yi seen ngir dund moom lañ doon sonn ngir dajale ko, bàyyi seenum réew mañ miinoon ngir fonku pas-pas biñ gëm, muy Yàlla mi ñu gëm, bëgg a doxal la maanaam ngëm moomee, moo tax ñu bàyyi seeni alal, bàyyi seen kër gañ miinoon naka jekk, dem ci beneen dëkk di ko fa dund. Loolu kon waras na cee jànge ni nit ki bu Yàlla fooree ci ab xolam lépp woyof ci moom, ndax ñooñu mboolem alal jiñ daan dajale bàyyi nañ ko fa. Réew mañ juddoo woon miin ko ba doon mag jëmm it attan nañ koo bàyyi ngir bëgg a dëggal seen diggante ak seen borom. Kon loolu ab ders la bopp, waras na ko ci jànge. Ndax foofa ca Yasrib ba ta mooy Madina, ba mu demee fa la taxawalee ab nos bu yees ci société islam bi mu taxawal. Nos bu yees bi mu taxawal nag, xaajale ko yi amoon ci diggante ki ñàkk ak ki barile, ak xaajale ko yi nekkoon ci diggante gor si ak jaam bi, xaajale ko yi nekkoon ci diggante ki bokk ci giir sàngam ak giir sàngam, yooyu yëpp foofa la seey ruy ba kenn gisatul la ca bokk. Foofee ci Madina la yonente bi amee maanaam mën a taxawal li mu bëgg a taxawal, ba xaajale ko yi amoon ci diggante nit ak yëpp dafa seey ba amatul, ñu doon ay jullit, mbokkoo gépp mbokkook diine la léegi. Ñu doxal ko doxin woo xam ni kenn mës a gis ku doxal lu mel noonu ci liñ xam ci taarixu àdduna, histoire àdduna. Foofu ci Madina it fi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam sosee ab arme islam ci muhaajiroon ak lansaar yi, arme boo xam ne li mu bëgg a tasaare ci mbalug diine ñoom ñoo ko koy tasaareel, ba doole ji Quraysh amoon, arme boobu ci fatxu Màkka ñoo dem tasaare doole joojee ba foqar ci Màkka ci seen loxo. Moo jeexal jaamu xërëm ci biir jasiratul arab, maanaam arme boobu mu formé ñoo jeexal loolu. Loolu moo tax gàddaay gi doon xew-xew bu rëy ci taarixu daawa islamiya, ndax dafa mel ni yonente bi ngañaay lim gañe ci jihaad gi mu doon jihaad ngir jotal lim bëgg a woote, ngir jotal yonente gi, day mel ni foofu yi la gisee ngañaay ci gàddaay googu. Bi mu gàddaayee la gis la am ngañaay loolu mu soxla. Moo tax bokk na ci njàmbaare ko Omar ak xelam mu rafet ak xikmaam, wax gi mu wax ni gàddaay gi, dafa wax ni gàddaay gi moo xaajale diggante dëgg ak i neen, kon na ngeen di def seen dati taarix ci gàddaay gi, na ngeen ko ci def. Nga xam ne kon taarix gi bi ñuy taarixal ci gàddaay gi, Omar ibn Xataab moo ko digle ci ak yeewuteem ak xikmaam. Yàlla tagg na muhaajiroon yi comme ni mu taggee lansaar yi, ndax lansaar yi nga xamante ne ñoo dëkkoon Madina ñoo leen teeru teeru bu rafet, yaatal leen, bokk ak ñoom seen lépp, bokk goo xamante ne kenn mësu gis bokk gu ñu mel ci Benn taarix ci taarixu àdduna. Moom la Yàlla wax ne wa saabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhum. Mu ni ña gàddaaye woon Makka, ña jëkk gàddaaye Makka ak ñi leen yaatal ca Madina ak ñi leen topp ci rafetal, ñun ñëpp Yàlla gërëm na leen, ñu gërëm ko. Nga xam ne ngërëmul Yàlla kon Yàlla seere na ko foofu. Gàddaay it dafa bokk ci yoon yi mboolem defarkat yi daan jaar, mboolem ñi daan defar jaar nañ ci gàddaay. Gàddaay dem ci béréb bu bees boo xam ne fa lañ mën a taxawale la ñuy woote. Taarix nettali nanu ni Ibrahim gàddaayoon na jóge Iraq dem Saam, ginnaaw bu ko waa Faris sonalee bëgg koo lakk ca sawara wa, gàddaaye woon na Iraq dem Saam. Loolu histoire nettali na ko. Histoire nettali nanu ni Moussa gàddaaye woon na Misra ànd ak ña ko gëm ñuy daw Firawna ak i soldaaram dem fële dem waaw gàddaay gën dem boru Israël. Histoire nettali nanu ni Isa gàddaayoon na ci jóge Bayt Lahm jëm Jérusalem. Jérusalem mooy fi ñuy wax Quds. Léegi Isa gàddaayoon na ci Bayt Lahm dem foofa, loolu lépp histoire nettali nanu ko. Kon gàddaay mën nañ ci jàng ay dërs yu mag yi nit ki nu mu war a muñe balaa ak nu mu war a waranteeroo ci lim gëm ak nu mu war a saxe ci lim gëm ba ko ngañaay di fekk si. Kon daanaka jeex na, xam naa li ci des mooy gàddaay ba tey am na leneen lu muy def ci jullit bi, mooy danañ ci dégg ni gàddaay daw dem ci Yàlla lay tekki, te daw dem ci Yàlla képp rek saa bu koy ab jullit defee gañe na dunduk matériel gi nga xamante ne moom itam day xëccoo ak Yàlla doomu aadama bi. Saa bu nit ki dawee dem ci Yàlla rek léegi ngañaay daal nay tàmbalee am. Moo tax Yàlla bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee, gàddaay googu mu tuddee ko ngañaay, daal ne illaa tansuruhu faqad nasarahu llah iz axrajahu allazina kafaru saaniya isnayni. Mi ngi jóg ànd ak ab Seydina Abubakar làqatu ci am xunti, te teewul Yàlla làqatu boobu ngañaay la ko tuddee ngir daw gim gàddaay gim gàddaay jëm ci Yàlla rek mooy jëmmi ngañaay, ngañaay lay tekki. Jullit yi it Yàlla def leen digal ñu daw dellu ci Yàlla, nee na fa firru ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin. Loolu ba tey Yàlla digal na ko jullit yëpp. Kon gàddaayu jullit bi gise nañ ci ne dana ko andil daluk xel, dana ko andil ndimbal lu bàyyi ko ci Yàlla, ndax dana ko andil ndimbal lu bàyyi ko ci Yàlla, ndax yonente bi bi mu nekk ak Abubakar ci xunti mi dafa wax Abubakar ni ko laa tahzan inna Allaha maana, bul jàq bul tiit ndax Yàlla nun la àndal. Kon gàddaay ba tey des na ci dégge ni ab tegtal la ci ak sellal ak bëgg Yàlla, te sellal ak bëgg Yàlla nag dana waral ci nit ki mu bàyyi lépp lu Yàlla tere. Moo tax yonente bi ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waaye nag wal muhaajiru man hajara maa nahaa Allaahu anhu. Daane waaye kii gàddaay nag mooy ki fekk lu Yàlla tere mu gàddaay ko, loolu moom mooy kii gàddaay dëgg dëgg dëgg. Gàddaay dem ci Yàlla nag jamono bu ne yéene ju sell moo ko war a lal, mbaa du doon gàddaay gu jëm ci Yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa man kaanat hijratuhu ilallaahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallaahi wa rasulihi. Képp ku gàddaay te bu ngay gàddaay nga yéenee gàddaay dem ci Yàlla ak yonentam, gàddaay googu Yàlla ak yonentam dinañ ko nangu. Waaye nag wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Waaye koo xam ne bi ngay gàddaay adduna la tax di gàddaay, mbaa jigéen joo bëgg a takk moo la tax di gàddaay, la nga jóg ngir ba ngay la nga jóg ngir moom rek moom nga ca amee, leneen amee woo ko ci. Kon gàddaay jëm ci Yàlla laaj na yéene ju sell, yéene ju sell jooju mu laaj moo tax biñ demee ba fatxu Màkka am, te boo jógee tey fii di gàddaay di dem Màkka it foofa dëkkub jullit la léegi jaratul gàddaay. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni laa hijrata ba'dal fathi walakin jihaadun wa niyya. Ginnaaw bu fatxu Màkka amee gàddaay amatul, li fi des mooy jihaad ak am yéene ju rafet. Kon foofu ab yemukaay la ñu taxaw fii ci liñ ci déggee, yam ak foofu yéen ba beneen yoon. Kon ñu dugg ci marxala Madina bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan bokk jullit yëpp nag ak dégg ak topp ak njëriñ.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax sabonné. Boo noppee ña teg ci kolos bi.